Yaayam gëj na lekk, gëj na naan lu jóge ci poosu Maam Ndiaye Savon. Man maa leen ko wax, barki Serigne Babacar. Maam Ndiaye joxatul dépense yaayam. Yaayam di ko gaaruwaale. Yaayam boole koog jaal mbuub, woo leen jaal mbuub. Dama ne toppkatukaay yi, déglu leen li ma leen wax. Man Soko dama nekkoon vacances. Fan yii yëpp génnuma di wax ci vie wu jàmbur yi, ndax damaa no doon noppaliku. Dama ni barki Serigne Babacar Sy Malick, bu ma ko masaana wax rek dëgg laay wax. Waat naa ko ci gi jég asamaan mu tëre daanu, mu tàllal suuf mu tëre banku. Dama ne coowlal kër Maam Ndiaye Savon di doy na waar. Yaayu Maam Ndiaye Savon mooy gaaruwaale Maam Ndiaye Savon guddi, di gaaruwaale Maam Ndiaye Savon bëccëg, di ko wax lu nekk, naan kaan yow Samba Alaar nga, maanaam yow Samba Alaar nga. Problème bi fii la, fii laa koy leeralee. Soko No Stress TV officiel, maay wax katu dëgg bi. Man kenn yónniw ma. Maam Ndiaye moo jote ak yaayam. Yaay du moroom Maam Ndiaye. Tey ci suba, sama laay bi ci suba la laa la wax, nee naa la yaay, yow sa yaay moo tax nga dëgër, ndax dañ lay fexel lu ne. Sa xolu yaay bi sedd ci yow moo la téye ba dëgër ni sii. Ndekete maa ngi doog a comprendre lan moo tax ngay jooy. Non, lii gàcce la ci yow. Audio yi ma dégg man, audio yi ma déglu man, Maam Ndiaye, lii bu génnee, li ngay bëgg a coow lépp, coow lii bëggoo mu jëm kaw. Yaag Maman Vulgaire amu leen xaar ma Yàlla. Moo tax la nga wax ka nekk Tëngéej ne ko dinaa ñëw ci yow, dinaa jóg ci yow, waaye damay bàyyi ba coowal Maman Vulgaire jeex. Waaye loo ma yoreel teg ko ci taabal ji, tee ngaa bañ a laaj fi sa yaay naan daf maa xiifal, daf maa maral, joxuma dara, gëñ na sax wax ak man. Saa bu joteeg man day téye dépassam di fëgg dënnam. Maam, yaay du moroom, yaay du moroom de. Soo génnee jëlal kaamil, barki Seyduna Muhammad, boo nee jotewuma ak sama yaay, man Soko No Stress damay xaru, damay rey sama bopp. Li may wax nii, barki Xalifa Babacar Sy Malick, Maam Ndiaye sañul jël kaamilu arxuraan mu nu xuloowul ak yaayam Mariama Traoré di defante ak yaayam. Xam ngeen nan la mbir mi demee? Maa leen koy wax. Jaal buub, jaal mbuub la maire bi woo Mariama Traoré, moo jur sa deex, moo jur Kumba Njaay, moo jur Maam Njaay Savon. Moo tax Maam Njaay a ngi wax ay bal ci biir wax ji, nee na ko yow yaay booy, bi may sonn man, bi may jaaxle, bi muy metti lool, yow yaay fan nga nekkoon? Yal naa ñàkk man, yal naa ñàkk ndax ma am jàmm, ndax li ma gën a metti sama àddina, samay mbokk ñoo ma koy def. Say mbokk defuñu la de. Sa yaay nga joteel, waxal sa yaay nga joteel, jote woo ak sa deex. Audio yi Fanta Mbuub jël enregistré maire bi moo la naqari. Te sa yaay bi mu woowee Fanta Mbuub dafa jàpp ni yaag Fanta Mbuub ay doomi nday ngeen, jotewu leen dara. Fanta Mbuub kay moo def jukkoy baadoo la. Waroo yaayi jàmbur warulaa woo nga koy enregistré ba audio yi di àgg Mbuur. Audio yi nag li ko yóbbu Mbuur moo ko indi ci fii ci Barcelone ba Soko No Stress jot ci. Billaahi dëgg la, bu leen neexee dëgg la, bu leen naqaree dëgg la, barki yawmal xiyam dëgg la, barki alxuraanu karim dëgg la. Jaal Mbuub moo enregistré yaayu Maam Njaay Savon, moo toog xuloo bi mu xuloo doomam jii di Maam Njaay Savon metti ko, mu dem di ko kalaame ak Jaal Mbuub. Jaal Mbuub, Jaal Mbuub, bu ngeen ma gëmee, xoolal ki naan gëm naa la. Jaal Mbuub, Jaal Mbuub ci boppam moo juum, warul woon enregistré yaayu Maam Njaay Savon ak ni Maam Njaay toll ci réew mi ak dayoo Maam Njaay fi mu toll, muy sa xarit. Moo tax àddina bi xamoo koy wóolu. Waaye yéen jaaxalu leen man ni ma def man ba dugg ci biir famille bi ba xam lay coowal famille kër Maam Njaay Savon. Yéen jaaxalu leen. Xanaa xamu leen ni paaka bi lay rendi Sa waay du ko daas jox sa noon, sa mbokk moo koy daas jox sa noon. Xam nga ni man Soko No Stress, ku ma woo di ma kalaame ci Maam Ndiaye Savon, mooy da nga ma ni yàqal ma maam. Boo ma ci tegalee nag ay preuve yu leer comme ni kii def, kii sax mu ngi yàq Maam Ndiaye Savon, mooy kii tuddee boppam Yaay Fallou Maam Ndiaye Savon. Woo na ma fii ak riitu ne ma dañuy yàq, ne ma ñëwal nga liveal Maam Ndiaye Savon ñu yàq ko, parce que Maam Ndiaye ni mu amee doomam sàngam, wax ma ci sëyu Maam Ndiaye Savon, loolu doyu ko, lépp ci ay preuve de. Wax naa ko ko moom, bu ñemee na jël kaamil alxuraan. Man kaamil laay waxee léegi, ndax Sénégalais dañoo gaaw weddi. Yow Yaay Fall Maam Ndiaye Savon, li may wax boo ko bëggee weddi, jëlal kaamil bi nga teg sa loxo, nga ni yow mosoo wax ci Maam Ndiaye Savon lu ñaaw. Su boobaa man Soko No Stress du ma jël kaamil di wàdde, damay jël preuve yi ma teg ko fa. Maam Ndiaye déglu, xam ne yow tamit xaritam nga, waaye ñëw nga woo ma man Soko No Stress na ma ñëwal nga wax ci Maam Ndiaye Savon. Fi nga commencé mooy yow da nga jël sa tur bi tuddee sa boppam Yaay Fàllu Maam Ndiaye Savon, ngay woo Maam Ndiaye, Maam Ndiaye du la wuyu. Loolu moo la naqari, nga ñëw ne ma Soko No Stress, billahi wallahi taalaay, barke alquran, barke sëñ Babacar Sy Malick, yaa ma ko wax yow Yaay Fàllu Maam Ndiaye Savon, nga ne ma Maam Ndiaye dafa yëg boppam, dafa fuuy, man gënuma ci ndey, gënuma ci baay, su ma koy woo téléphone du ma wuyu, du ma faale. Yaa ngi dégg? Te man damay sonn ngir moom, di xeex ngir moom, te gisu ko. Baadoola la nag boo xamante ni wax ma, wax ma ba wax ma ci sa digganteem ak fuu, nga wax ma ci ba wax ma ci coow la mu coow loog Mami Diallo ak ni Maam Ndiaye Savon yàggaa contre Mami Diallo bañ ko. Bu coow li ju génnee, man su ma génnee li ma yor, ñu ci bëri dinañ ci laale ba ci riitu Soko. Bëgguma sax lu ko naqari, waaye moom la mu ca wax lépp mu ngi ci biir. Man Soko, ku ne xam na ni man duma fenal nit. Man nag, man boo bëggee weddi samay wax, damay kattandayu live bi teg lépp mu leer, parce que nag damay setal sama der. Coow li, coow li, yaayu Maam Ndiaye Savon mooy wër di duulal doomam. Yaayu Maam Ndiaye Savon mooy wër di fenal Maam Ndiaye. Yaay dafa foor, yaay dafa foor. Pourtant tey ci suba rek maa ngi naan Maam Ndiaye dafa bëgg yaayam. Man loolu laa yow keroog bi sama yaay duggee tari Bakara ba naasi, Maam Ndiaye yaa ma njëkk a woo, preuve yaa ngi fii. Boo ko weddee ma kattaan ndeyam fii mu leer. Yaa ma njëkk a woo, wax nga ak man une heure de temps, ne ma Soko yow dama laa bëgg. Xanaa xamoo Soko yow boo réglé woon, même su ma ñëwee France dinaa ñëw Barcelone ñu nekk man ak yow. May la maam, man nobuma la sincèrement, mais bañuma la quoi, nit ku baax nga, da ngay ambiance, da ngay fëlfalaale, mais man nobuma la. Ñu waxtaan sérieusement cause, nga ni ma Soko yow dama la bëgg ndax yow da nga bëgg sa yaay Mama Roqay si. Waaw, nga ne ma sax man mii bëgg naa dem ci sa kër yaay sàkku ci moom ñaan. Yaa ma ko wax wala waxoo ma ko? Yaa ma wax lii wala waxoo ma ko? Nga ne ma man soo gisee ma bëgg la, dama bëgg sama yaay. Yaa ma ne woon dangaa bëgg sa yaay. Bëgg sa yaay nag bokkul ci nga xuloog sa yaay di ko dàgg sante di ko gaaruwaale. Kon yow bëggoo sa yaay. Famille yëpp am problème. Man sama yaay léeg-léeg ma jox ko, weer wi day dee ma jox ko 300 000, ne ko ci laa yem. Sama yaay di wax di wax ba damay mujje énervé, mais du ma xuloog moom. May góorgóorlu rek yëkkatiwaat beneen 200 000 dugalaat ko, ne ko mama Roqay jàppal ci lii. Maire yëpp a bëgg ñaan, maire yi xaalis rek lañ bëgg, xaalis kese lañ bëgg. Te yow da ngay toog ci télé bi naan am naa oto sàngam, am naa nangam nangam, te sa yaay lekkul, sa yaay naanul, sa yaay di souffrance. Maam Ndiaye Savon, sa yaay am naqaru àdduna ndax yow nga yoreloon ko dépense am, yoreel ko dundam, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan. Nga dem ba mereeg moom rek mu tax nga téye sa loxo di mbir mu ñaaw, mu dem di la kalaame jaal mbuum nag. Léegi jaal mbuum nag moo waroon a nekk gor, waaye jaal mbuum baadoo la, doomeraam ñuulaayam bu kat ndeyam moomu. Barka Démboo Njaay la demoon fële Thiès, ay xotu taatam di feeñ ci piscine bi. Jaal mbuub ku bon la, mooy maire bi téye natta bi. Jaal mbuub mii téye natta bi, jaal mbuub moomu moo enregistré yaayu Maam Ndiaye Savon. Fi Maam Ndiaye Savon maanaam di jooyee, yaayam moo ko jooyloo. Fanta Mbuub moo sulli coow li. Sant Mbuub mooy laay ba mu yàgg mu gaaruwaale Maam Ndiaye Savon ci biir live bi.
Maam Ndiaye am lu ko naqari ci ndeyam, te du première fois mu def ko de. Yaayu Maam Ndiaye Savon, lu am ci kër gi rek yaayam moo koy génnee. Dafa mën a nettali, moroomam la. Yaayu Maam Ndiaye xale la, dafa yàqamtee duul. Lu mu xamal Maam Ndiaye da koy génn di ko wax ay xaritu Maam Ndiaye. Te Maam Ndiaye bëggul ku ko xamal dara. Maam li muy dund ci biir xolam, moog Yàlla ñoo ko xam. Boo amee nday yuy wër di duul, moom bëgg na yaayam de. Chaque jour daf ma lay wax ne moom Soko, man dama bëgg yaayu maam, dama la bëgg Soko, ndax dangaa bëgg sa yaay. Man mii sama yaay noonu laa ko bëggee. Maam bëgg na yaayam, mais est-ce que yaayam bëgg na maam? Est-ce que yaayam sagal na maam? Man ñi may xuloo ci TikTok bi, sama yaay du jël téléphone am di leen woo naan day waxtaan ak ñoom bañ koy enregistré. Benn yoon la fi masa lañ masa enregistré sama yaay te rusuma. Mu naan damay julli ji, su ma demee damay dem naafile. Sama yaay boo ko woowee di ko enregistré sax, ay waxi Yàlla ngay enregistré. Danaan laan boo jaaxlee del wax laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiina. Yooyu la lay jox. Wala mu naan laan xul wallaahu gii dee ko jël ba yegg ci kuf. Boo nee xul wallaahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kuf. Kuf googu ngay gis nag, da nga koy bank say baaraam naan kuf, naan kuf, naan kuf ba lim bi mat. Koo jàkkaar lool, barki Sëriñ Babacar Sy. Dama ni sama yaay ay secret mbóot la lay jox. Booy wax ak moom pour mu enregistrer la, ah, bul yaakaar mu wax ci Soko lu ñaaw. Man ba may dee, bu ma tëddee damay nelaw. Mais yow sa yaay day wër di la duulal. Sa yaay, gis nga nag, doom nawle la. Sa yaay moo war a xam ni doom nawle la. Coowal famille ci say doom, bu say doom xuloowee, waroo génn wax ji di ko yóbbu ci ay nawlem yoo xamante ni TikTok la ñu yor di enregistré. Loolu du dëgg, du yoon. Yow yaayu Maam Ndiaye Savon, sagaloo sa doom. Nii la problème bi demee, nii la demee. Man Soko maay wax dëgg bi. Léegi nag, pour ngeen xam ni c'est la pire réalité, déglu leen te ngeen teelu ba ngeen gis Maam Ndiaye génn live ne Soko déglu naa la, li nga wax waxoo dëgg. Bu ngeen ko gisee mu jor kaamilu alxuraan ne xuloowul ak yaayam, man Soko ma xàcc ci tarixa seex. Bu nee jotewul ak yaayam, amuñu xaar ma Yàlla, man ma xàcc ci tarixa seex. Même bu ñu lëngoo woon nii moog yaayam, damay xam ne dañ leen jiboole léegi samp live bi pour bëgg ma toroxal. Waaye lii dëgg, man maa leen ko indil tey. Lii mooy dëgg bi. Xuloowul ak Kumba Njaay, xuloowul ak Sadeex, xuloowul ak kenn ci famille bi ku dul yaayam bi ko jur. Moom la xulool, te dépense am dundalatul yaayam. Moom Maam Ndiaye Savon, yaay ji di ko gis ci TikTok bi muy wane ay alal, di wane am-am, te yaayam bi ko jur moo woo Fanta Mbuub di ko clamé ne ko Maam Ndiaye Savon sa nawle bi de dimbaliwuma guddi, dimbaliwuma bëccëg, def maa seetaan, sama dépense matul, te lu ma amul Sadeex moo ma koy jox. Moo tax Sadeex ku am jom la, moom it mu ngi góorgóorlu. Yaayu Maam Ndiaye mooy wax de, nee na moom ci biir wax ji, nee na moom lu mu amul ci Maam Ndiaye, Sadeex mooy góorgóorlu te dooleem demewul noonu, dina koy dimbali. Waaw, bu lekkee mooma. Waaye Maam Ndiaye, ni la nit ñi xamee ci àddina bi, sa yaay ji waroon ngaa rus xuloog moom, ndax sa yaay bàyyiwula guddi, bàyyiwula bëccëg. Waaye Maam Ndiaye bi mu nekkee xale, li ko metti mooy bi mu nekkee xale moom Maam Ndiaye, yaayam da ko abandonné woon, dem Mauritanie Maramba, fa la yaayam nekkoon. Dégg naa sax yaayam da doon cagatu Mauritanie. Awma ci nag lu ma leer bu baax, mais dégg naa ko. Yaayam magum kooba la, magum kooba bandi wara joobu guranjang bu katt la fa ndeyam la woon ay jamono. Dégg naa Maramba kooyu Mauritanien yépp kattante na ak ñoom. Yaayu Maam Ndiaye Savon, yaay ju baax nag mooy teral doom, waaye yaay ju bon mooy yàq doomam ci ay nawlem. Yow doo yaay ju mat yaay. Xoolal ci Mama Rokhaya Sy ni mu sagalee Soko No Stress. Xoolal ci Mama Rokhaya Sy miy tari Baqara ba Naasi. Yaay ju mat yaay soxlawul greffage, waaye nga topp Maam Ndiaye Savon, greffage bu mu takk nga ne yow si sa bopp bi la jekkee. Yow da ngay wujjeeg sa doom. Sa doom ji bi muy jaay ndox mu sedd ci booru tali yi, yow booba dangaa daw Mauritanie di cagatu.
Yow boo meree Maam Ndiaye Savon du ko wàññi dara. Buñ naan yaay dañ koy toppatoo, yaay ju baax a tax ñuy wax. Waaye yaay ju bon ba mel ni Mariama Traoré, bi nga nekkee Mauritanie, Miss lañ la daan woowee, ngay cagatu foofu, tuddee sa bopp Miss, Miss, Miss la la ñëpp xamee. Yow moom sa démb moom, boo gisee Maam Ndiaye mënul sonn ci yow, loolu la. Maam Ndiaye mënul ci yow dara, ndax bu nit ñi xasee maam yow la, ndax yow yaa teewul sa làmmiñ. Boo amee sa doom muy sàcc sax, da nga ko war a suturaal. Boo amee sa doom joxu la nga lekk, waroo ko wax ci mbedd mi. Ni maam toll ci réew mi ak ay noonam. Yow foo tourné rek di wax téléphone, di wax sa problème mu famille. Pour lan la? Pour lan la? Léegi nag gars yi, lii maa leen ko indil, topp leen kaa bi. Soko mu ngi ñëwaat quelques instants, indiwaata leen yeneen exclusivité yu dëgg ndeyam laa leen di indil, te lépp lu ma wax dëgg la, du ma ci jaaraat. Du ma ci jaaraat. Li ma yore dafa bëri. Dama doon noppalu, dama doon noppalu. Man game bi moom, xoolal, wax dëgg rek moo ma fi tey. Wax dëgg rek, man bu ma génnee dañ naan non, Soko waxate na de, waaye li muy wax boo ko xoolee ba ci biir dëgg la. Loolu Joor Jéey seedeel na ma ko, te def naa fi joor lu nekk. Loolu Mami Cobra seedeel na ma ko, te def naa fi Mami Cobra lu ne. Loolu Mame Ndiaye Savon seedeel na ma ko, te man Mame Ndiaye Savon def naa fi lu ne. Kon nag yéen duulkatu doomu xaraam yu toj seen lëfal nday yi nekk fii, nekk ay joobu, ay jeego emprunté, ñoom Mami Cobra, ñoom Mame Ndiaye Savon yii topp ma di ma saaga ak di ma waxal lu ñaaw. Dama ne yéen seen patron yii yabuñu ma. Yéen nag man du ma wax ak yéen, du ma wax ak benn apprenti jeeg. Apprenti jeeg bu fi dugg, dinaa katt kattee sa diggu lafal ndey, wal ko, def ko soo pëndëx, ëf ko mu daw ci kaw jaww ji. Toj leen seen cottu ndey, ngeen wuti information bu leer. Bu ngeen xamul lu ngeen war a wax, dee leen ma déglu, dee leen ma topp. Sama compte bu mag bi, 1 million bi boobu, gars yi ñoo ma ci ñoo ko yàq. Dootuma fa laay fii, laay laay fee. Man compte bu ndaw ak compte bu mag moom laa yemale, parce que dëgg gi may wax moom lañ may toppee man. Voilà, man dama leen gën a muus, gën leen a yeewu, parce que man nit mënumaa jënd. Maam Ndiaye, jéemal nga jubóog sa ndey. Sa yaay buy jaay sàngara sax sa yaay la. Yonent bi nee na adduniyaa taqdaamil ummahaati. Nee na adduniyaa, adduna, taqdaamil ummahaati, mu ngi suñu suufu tànkul yaay yi. Maanaam sunu yaay yi, waxuma nii, maa seen suufu tànk yi nii fa la àjjanay doom nekk. Doom ju teral sa ndey, foo jaar am teraanga, waaye doom juy toroxal sa yaay, doo jug di jooy ci say nawle. Gisoo, yaa ngi nii da nga doon jooy, sa moroom yi teral seen ndey jooyuñu. Yaay nu mu mën a mel yaay la. Adduniyaa taqdaamil ummahaati, ajjana sax taqdaamil ummahaati. Boo tarbiyoo sa yaay rek, bu la ñaanalee gërëm la, Yàlla dugal la aljana. Yonent bee ko wax, xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla bi nee na adduniyaa, adduna, adduniyaa, ajjana, taqdaamil ummahaati, mu ngi suñu suufu tànku ndey yi. Doom ju ci tarbiyu sa yaay rek, Yàlla mën na laa yóbbu àjjana fi daw si. Nga jël sa yaay di ko toroxal. Sa yaay tamit, yaay ju toj cottu ndeyam nga la Yàlla may, danga koy nangu. Bu la Yàlla natoo yaay yu toj seen cottu ndey yi mel ni ay kooba borajo, yaay joo xamante ni day takk sëba ngay takk sëba, yaay joo xamante ni far boo am mu jéem koo piis di ko def ay yëf, moom pour moom xale la. Mariama Traoré, nekkatoo xale, am nga ay sët ci réew mi. Yaa ngi dégg, te sa doom ji kilifa la. Maam Ndiaye lu muy tuuti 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 kilifa la. Yow toogal nga téye sa làmmiñ bii, amoo droit di woo jaal mbuub di ko nettali dara. Yaa ko tooñ, yaay ak doom ñoo xuloo, waaye Maam Ndiaye Savon yaay jee ko tooñ, yaay jee wër di ko duulal. Noonu la kaa bi demee. Léegi nag waa topp kaa tijjil naa leen ligne bi. Jazakalaahu xayran, ku ñëw rek nga ñëw participer ci affaire yi. Waaw, ngeen wax ma nag Soko sama liggéey bi noo ngeen ko gisee, parce que sama information dafa leer de. Te dama leen di may léegi benn une heure de temps, 2 heures de temps. Fan yii damaa am jot, damaa nekk ci vacances. Dama leen di bàyyi ñoom ba ñu gën a live. Bu ñu weddee ma tegal leen audio yi. Yaayu Maam Ndiaye Savon di wax ci audio yi ay bal, wax ji dem ba Tëngéej, ka nekk Tëngéej te Maam Ndiaye Savon doon ko harcelé. Kooku noonu audio yi law na ba Barcelone. Maam Ndiaye, gars yi dañ koy teg de. Yow yii gars yi bu ñu la jàppee dañ koy teg, dañ koy teg de. Acca gars yi, def leen appel yi, ngeen def demande yi, ma tijji ligne bi, incha Allahu rabbi, ngeen jàngat sama liggéey, ni sama liggéey bi setee, ni samay kaa ne leeree, ni ma téewee réew mi ak samay information. Taarkalla macha Allah, gars yi may leen ma ay kër.
Maam Ndiaye Savon, Yàlla moo la nattu nga am yaay ju bon, mën a duul. Ku ci am goro buy wër di duul di nettali ba mel ni yaayu Maam Ndiaye Savon, foo dajeek moom kattal ndeyam kuur, kuuru roof ngay dëgg ndeyam. Waaw, yaay juy nettali moom kattal ndeyam kuur moo la tooñ. Yow bi ngay sonn di nekk ci territoire yi, sa yaay jooju ma nga woon Mauritanie di cagatu. Waaw, warul ñëw nag bàyyi ba nga xew ci jamono mu arrêté cagatu ba mu doon cagatu Mauritanie, ñëw di la topp Dakar nag, bëgg nga yore ko te du la jox cër, di wër di la duulal. Loo am defal ko ko, loo am dimbali nga sa ndey, sa ndey jee yamut nag, ndey ju bon a ngi yi. Waaw, yow de Yàlla waxul bi ñuy wax fonkal sunu ndey, ndey juy duul di duulal ay doomam bokk ci de. Yow Mariama Traoré yaa ma bett, waaye Maam Ndiaye, lu la sa ndey mën a def war nga koo mën a muñ, ndax sa yaay moo la ëmboon 9 weer nag, moo kettoon sa ndey ëmb la 9 weer, benn bis ba ñëw xaw koo rey. Waaw, am na ci droit, boo ko joxul lu doy da koy wëraat. Waaw, am na droit di la laaj. Man sama yaay ngi nii, day moom weer dee na day laaj, bu weer deewul day laaj. Waaw, bu weer deewee day laaj, bu weer deewul day laaj. Waaye boo amee sa yaay muy laaj laaj xaalis bu bëri, ñaanal Yàlla rek di am loo koy jox. Bu la laajee rek nga jox ko, du ngeen xuloo. Bu la laajee rek jox ko. Man sama yaay bu mu duggee fii, lu mu la waxal, lan la ma waxal man? Nee na par weer dama ko yónnee ba ay 500 000, ah, dama ko yónnee 300 000, mu ne ma jeex na, gaz bi jeex na, courant baa ngi signalé, waaw, facture baa ngi ñëw, da ngay xaar kër gi ñu coupé ko. Ma ne ko ah, ëpp naa def si saa waande, man sama kër kenn du ko coupé, xaaral ma ñëw dugalaat. Man damay dugal ba weer wi dee. Duma may samay noonu lu ñuy réewee sama yaay. Këram day tàkk làmp yi, frigo bi day congelé, ndox yi da koy saraxe, glace gi da koy saraxe, soxlawu ci dara, jaayul madda, jaayul crème, jaayul dara. Yow nag Maam Ndiaye, nga seetaan sa yaay ji toog di jaay ay lipolèvre ak ay xeesal yu bon ak ay yu toppatoo woo sa ndey, dimbali woo sa ndey. Maa ngi doog a xam la moo tax Maam Ndiaye avancé woo. Yow ci sa biir li tax kontaanoo, dangaa toroxal sa ndey. Waaw, mais nag sa ndey ji moom boo ko toroxalee moom it mérito na ko, parce que moom dalaa tooñ. Yow bi ngay góorgóorlu, ah, sa yaay dalaa jur sànni la, moom doxul dara ci sa enfance, toppatoowu la, ba noppi nga dem ba nekk mag di liggéey. Gars yi, li dal Maam Ndiaye metti na de, ku ko xoolul rek doo ko imaginer. Li ko dal dafa metti. Yaayam bi muy metti, yaayam nekk fi woon, dafa dawoon dem Mauritanie cagatu ji. Bi Maam Ndiaye góorgóorloo ba Yàlla may ko ay oto, Yàlla may ko ay, mu ngi tabax kër de, ni nga koy gisee nii, doomeeraam la, waaye ko am jom la, ma ngay tabax këru boppam. Pareegul nag, yóbboogu ca ndeyam, mais yaayam ji bu moytuwul Maam Ndiaye du ko yóbbu ca kër googu, ndax moom foo ko yóbbu day duul. Moom day ñëw seet si Maam Ndiaye ci place bi di ko duulal. Yow da ngay seet si sa doom di ko fenal. Lu sa doom bu Maam Ndiaye toggee mbaxal, mu woo Fanta Mbuum ne ko yaayu Maam Ndiaye, Maam Ndiaye de mbaxal la fi togg, yow mbaxal de la fi togg. Yow Maam Ndiaye buy góorgóorlu, bu ginaar yi matul sax day woo Fanta Mbuub naka Fanta Mbuub moo yow de sa xarit moo ñetti ginaar la fi indi, waxam juree jépp ci réseau bi, ñetti ginaar la fi indi. Yow maire bu mën a duul nga yow. Yow Mariama Traoré, yow mi di yaayu Maam Ndiaye Savon, gars yi toppkatu.